Simili mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ci gën a fës: benn gaal moo suux ci diwaanu Ndar Géej ba ñaari nappkat dañoo réer, kenn ka sax gis nañu ab néewam, keneen ka moom ba tey tegee sa gu ko bët. Daañu dem ca diwaanu Ndar fekki fa Ousseynou Diop, mu gën ñu ci indil ay leeral. Mu mel ne mbir mi leer na, Kër Massar Macky Sall dina ko def ab département. Moom président ab tukkib nemmeeku la doon amal foofu ca diwaan ba. Ba mu fa àggee itam, la muy sàkku rek mooy lu jëm ci gox yi nga xam ne wala boog diwaan yi am ndox, bu fa kenn dëkk. La mu ca teg itam nee na gox yu ci mel ni Mbëbës, Malika jàpp Yëmbal dinañ ko defaraat. 60 ci hectare mbir mi laal na leen, 30 milliards dinañu ko dugal ci xeex li nga xamante ne si moom mooy mbënn mi. Daañu dellu si waat ci tukkib nemmeeku bu président Macky Sall amal foofu ci diwaanu Kër Massar. Buñ ca jógee wax ci mbas mi ak tolluwaay bi, mu mel ni Sénégal fi mu ne nii leer na 300 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi ba mu duggee ci réew mi ba léegi. Boobaak léegi ëpp na 6 weer. Tey jii nag la ñu biral test yi mooy 50 doomu aadama ñi ngi ak mbas mi, 27 dañ leen ko wàll, 23 yi moom xamuñu fuñ ko jëlee, muy loolu ñu dippee cas communautaire. Ñu wax ci dem beek dikk bi, mu mel ne xam ngeen ne woto yu mag yi dem beek dikk bi dañoo tere woon ñu ciy taxaw ak lu ni mel. Léegi nag mënees naa dugg taxaw. Loolu nag ñenn ci aji tukki ji di ko rafetlu, ndax léeg-léeg daan nañu am jafe ngir gis woto bu nu dugg, waaye ñàkk déggoo itam gis nañu ko ci dem beek dikk bi, rawatina dawalkat yi ak way takk der yi. Ki nga xam ne itam moom mooy directeur bu CETUD wax na ci mbir mi, Thierno Birahim Aw. La mu wax rek mooy liy fësal lu ni mel mooy koom gi fii renoo tàmbaliwaat liggéey bi, kon mënees naa dugg ci bus yi taxaw, waaye lu ci mën a am woto booy dugg mu aju ci transport en commun da ngay gànnaayoo sa masque, ndax loolu la ñu digle. Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, xibaaru diggu bëccëg gi dañ ci ànd ak Ousseynou Diop, moom lañ koy dooree, mi ngi ci buumu jokkoo gi. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Bu baax a baax.
Awtiis moo am foofu ci diwaanu Ndar Géej ak ñaari nappkat yoo xam ne seen gaal dafa suux, kenn ka gis na jub néewam, keneen ka ba tey furaas.
Waaw, ni nga ko waxee rek noonu la. Démb rek ci ngoon la seen gaal gi këpp, ndaxte ñoom xam nga ni ay doomu Gendar la ñu woon yoo xamante ni dañu waroon jël seen gaal dem nappi, jaar ci bël bi démb ci ngoon boru 17 heures. Waaye nag Yàlla def gaal gi nga xamante ni moom la ñu duggoon, gaal gi dafa mujj suux. Foofee nag la ñaar ñi nga xamante ni ay nappkat la ñu woon ñu daal di nag suux. Boobu ba léegi ñu leen di wër. Léegi léegi nii rek ci booru midi la ñu daal di am xibaar bu wóor boo xamante ni xamal nañu ni kenn ci ñi nga xamante ni ñoo daal di ñàkk seen bakkan sa bël ba ci ñu leen doon wër, kenn ki moom daal nañ koy daal di gis mbi jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga ci hôpital régional bu Saint-Louis, ay mbokkam war ko jël si léegi léegi. Mu mel ne kon Faty, ni ñu ko xamee rek mooy bël bi moom mi ngi wéy di def ay loraange. Démb nag xam nga ni géej gi dafa xaw na am tuuti yënguti ak ngelaw li nga xamante ni ñu ngi ko doon annoncé ba benn gaal daal fay suux. Mu mel ne kon lu jëm ci wàllu bël bi jamono jile ay nit ñu bari mu ngi leen di faat, ndaxte bañ ko ubbeeg léegi ci atum 2003 léegi lu toll ci 400 ak lu teg ci ay doomu aadama daan nañ cee ñàkk seen i bakkan. Tey jii nag ñaar ci ay mool ñoo ci mujjee faatu. Kenn ka gis nañ ko, kenn ka nga xamante moo des ba léegi ñu ngi koy wër faatu.
Ousseynou Diop, télévision Futurs Médias, ci sama kàddu di jaale njabootuk nappkat yooyu loru ca bël ba ca diwaanu Ndar Géej. Ñu wax ci leneen muy président Macky Sall mi ne Kër Massar dinañ ko def ab département, mu xëy amal fa ab tukkim nemmeeku. Moom jiitu réew mi itam la mu sàkk mooy gox yi nga xam ne dañoo xóot di am ndox, ñu gën leen a xamee ci zone de cuvette, bu fa kenn taxawalati benn dëkkuwaay. La mu ca teg itam mooy quartier yu ci mel ne Mbëbës, Malika jàpp Yëmbal des na defaraat toogin wa. 60 ci hectare mbir mi laal na leen, 30 ci milliards itam génne nañ ko ngir xeex lu jëm ci wàllum mbënn mi wala waame bi sax. Dañuy teewlu président Macky Sall ay kàddoom. Salif Sow bu groupe Futurs Médias moo ko taataan.
Nga xam ne lu teew la nii, li ma leen di indil ci xibaar yu bees mooy fas yéene naa ñu tàmbali programme assainissement bu bees bu am solo boo xam ne dana nekk sax Sénégal yëpp, waaye li ñuy wax épicentre bi li ëpp ëpp solo dañ koy tàmbali fii ci Kër Massar. Programme boobu projet ci la bokk. Waaye li ma leen di ñaan aussi mooy bu ñu defee li bu ñu demaat ci yeneen i xur di fa def ay dëkkuwaay, parce que ndox moom fu mu daan jaar Saa yu ndox ñëwaatee fa lay jaar. Ñaareelu mbir bi ma leen bëggoon wax tey mooy Kër Massar, xam naa jafe-jafe yi fi nekk. D'abord mbooloo mi fi yeewoo bés bu ne, muy population, densité population bi mooy doomu aadama yi yeewu ci kilomètre carré bu ne, nekk na lu jéggi dayoo boo koy comparé ak li des ci biir Sénégal wala ci àdduna bi. Kon nag Kër Massar laaj na ma taxawu ko taxawu bu bees. Moo tax ma ne fas yéene naa ñu def ko département moom ci boppam Kër Massar. Département boobu nag faaw ñu xool yan commune ñoom la ñuy boole ngir mu nekk département Kër Massar. Xam naa ni ay études am na, waaye dinañu continuer ci lu gaaw waxtaan ak maire yi, waxtaan ak population yi, waxtaan ak kilifa aada yi ak yu diine pour xool yan cohérence, yan commune ñooy mën a ànd ak commune bu Kër Massar ngir former le nouveau département de Kër Massar.
Massar googu moo yëkkatee kàddu yi fa la ñuy des. Habib Faye mi ngi ci bu mu jokkoo gi. Habib, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Dellu siwaat rek ci tukki nemmeeku bu président Macky Sall ci Kër Massar ak itam dogal yi nga xam ne jël na ko fa bu weesoo Kër Massar bi mu ne da koy jël def ko département.
Muy dëgg loolu nga xam ne Macky Sall wax na ko tey gannaaw ba nga xam ne mi ngi doon nemmeeku ñi nga xam ne ñoo di sinistré yi ca quartier Kamil Bass. Foofee la teg tànkam, wax ne sax commune bu Kër Massar léegi dina ko def li nga xam ne moo di département. Ba tax na it la mu leen di artu rek bokk moomeel googee, mu ne leen désormais amatul benn gox boo xamante ni zone de cuvette la ngir rek ñu jël fa di fa lotissé. Loolu moom nee na bëggatu ko gis benn yoon biir réew mi. Yii di quartier bu mel ni Mbëbës, Malika, Yëmbal, moom nee na dinañ ko gën a yeesalaat, restructuré ko ba nga xamante ne quartier yooyu dina gën a mën a doon lu yànji, waaye tamit doon loo xamante ne lu baax la. Bokk na ci itam 60 hectares tey bu ñu nemee ko ci diwaanu Kër Massar, foofee yëpp ndox mi nangu na ko. Waaye leneen li nga xamante ni metti na askan wi moo di ko taxawaay gi nga xam ne bokk moomeel gi taxawoo na ko. Tax na itam moom Moustapha Mbengue tey déggul jàmm benn yoon ca Kër Massar googee nga xam ne ñitum réew mi ñoo ñeneen ñi nga xamante ni it am na lu leen metti moo di askan ba. Ñoom bañ leen laajee mbirum département gi nañ ko gisee, nee nañ loolee nekkul waxtu woo xam ne war nañ ko cee waxee, ndax tey waxtu gi moo di lenn rek ñu dinde leen seen ndox yooyu, indi leen tamit li nga xam ne moo di ay assainissement yu yemb, ndax ñoom loolu lañ gën a mën a soxla te ñëw tamit di leen séddale xaalis wala sax dund di leen ko jox. Nee na ñoom ba léegi nii loolu ba soxlaaguñu ko, ndax ay canalisation daal ndox mi nekk fa, loolu lañ gën a bëgg nga xamante ni te dinañ gën a mën a dund ci li nga xamante ne ci jàmm la. Ba léegi tamit njiitum réew mi génnee na enveloppe bu toll ci 30 ci ay milliards ci Sénégal gépp ngir mën a xeex la nga xamante ni moo di mbënd bi. Tey jii la ko wax ci diwaanu Kër Massar Fatick.
Habib Faye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci leeral yooyu. Ñu des ba tey lu jëm ci wàllum mbënn mi ak ña ca loru. Ñoom nag tàmbali nañoo jot seen ndimbal. Xam ngeen ne ñu ngi ko doon tudd fan yi, 3 milliards la woon. Ñu ne sax démb nag la ñu tàmbali liggéey bi foofu ca bërëb bañ leen dalal ci diwaanu Kër Massar. Ñu ne sax bu nu moytuwulee 3 milliards yooyu dàqu ñu ko yokk benn yoon, ndax la ca loru ci ak njaboot fi mu ne nii ñu ngi koy xayma ci 10,005. Dañ ci ànd ak Salif Sow ak Asmalik Diop. Mu mel ni Salif Sow ak Asmalik Diop ñoom ñoo defal gëstu boobu nga xamante ne si moo aju ci liggéey boobu ak Mansour Faye. Xam ngeen ne bi mbënn mi tàmbalee ci réew mi ba ñu ne koppar yu bari lañ cay def ngir jàppale sinistré yi, ci lañu ne 3 ci ay milliards la ñu fas yéene dugal, muy ndimbal loo xam ne dañ leen koy jox. Kon boog jàpp leen, cash transfert lay doon, koppar yi dañ koy jaarale ci téléphone yi, envoyé leen ko, moo xam ban lañ ciy jël. Waaye lu ci mën a am rek nee ñu dinañ fexe ba njaboot yi nga xam ne dañoo loru ci mbënn mi ñu jot seeni koppar, mën caa jàppas ndiku fii ak laata ñuy indi saafara ci mbënn mee ki loraangeem. Ñu dem ca Kër Massar ànd ci ak Salif Sow. Mu ngi noonu, mu mel ne ñooñu ngeen di gis dañoo bokk ci sinistré yu dëkk ca Kër Massar. Buñ ko tuddee may ñu loru ci mbënn mi. Ma fàttalee xabaar bi ne 3 ci ay milliards di koppar yu jël fas yéene ko jagleel njaboot gi loru ci waame mi. Ñu ne nag 10,005 lim ba mën na ko egg, ba tax na sax ñu ne dàq ñu benn yoon yokk 3 milliards yooyu. Ñu ànd ci ak Salif Sow.
Jégalu bu baax a baax ci jafe-jafe bi nga xam ne am nañ ko, du sunu coobare, lu jëm la ci wàllum technique. Ñu bamtuwaat xibaar bi nga xam ne soxal na ñëpp ci askan wi. Xam ngeen ni waame wi bi mu agsee dafa laal lu ëpp wala boog lim bu takku ci askanu Sénégal. Gox boo dugg rek làmbu am na ñu ca loru, ba tax na nguur ak Sénégal ne woon dafa jël 3 ci ay milliards fas yéene leen koo séddale. Mu mel ni liggéey ba mënees naa wax door na, ndax démb ci am ndaje la ko Mansour Faye xamle na 3 milliards yooyu sax dàqee sut benn yoon, yokk ko ngir ñëpp mën caa gis seen bopp. Ñu ne nag njaboot gi nga xam ne ñoom la mbir mi laal muy waame bi, buñ leen wàññee mën nañoo dem sax ba toll ci 10,005. Ndaje mi ñu ngi ko amaloon ci diwaanu Kër Massar ci teewaayu Salif Sow.
Bu doon askanu Sénégal 100 lañu, daanaka 10 ya ñu ngi ci ndox mi. Mbënn mi ren moo leen sonal. Mansour Faye di jëwriñ gi ñu dénk wàllum développement communautaire moo ko xamle.
Nga mbir yi bu amee recensement day xaw a bu mat, day xaw a jafe. Dañ ko tàmbali, ñun gëm nañ ni mën na sax egg à l'échelle nationale entre 10 000 ak 15 000 familles sinistrées.
Koppar yi leen jagleel di Orange Money ba tàmbali nañ ko di tas xaalis ba 3 milliards la. Jëwriñ ji nee na koppar ya sax lim ba mën nañ koo yokk.
Xëy na sax enveloppe 3 milliards boobu mën na am mu yokku, parce que tout simplement bu fekkee maanaam les sinistrés bu ñu leen enregistré ñu tollu nenn, enveloppe bi dana ajusté wu pour mën a répondre à ce que le président wax pour ñu jàppale ko askan bi.
Site de recasement di fi nga xamante ni mooy tente yi ñu defar ngir dalal ñi ndoxu taw yi nangu seenu kër di sinistré yi fii ci diwaanu Kër Massar. Am na fi 25 doomu aadama wala boog njaboot yoo xamante ni ñu ngi ci bërëb yu nu mel. Bërëb yu nu mel tamit dinañ leen def ci réew mi fu baree bari.
Actuellement wax na ko, ñu ngi wutaat beneen site parce que état bi loolu muy liggéeyam, fexe ba aar population yi, teg leen dans des conditions yoo xam ni daañu ci mën a nekk te duñu am benn jafe-jafe. Donc autant de sites qu'il faut pour recaser les populations en attendant que ñuy seen ñu mën a nangu ndox mi ñu seen kër yi ñu mën cee dellu soit, état bi dana ci taxaw te moom lay def bu neexee Yàlla.
Wàllum ngàccum ndoxu taw yile mu ngi wër ci gox bile Kër Massar. Ëpp na 2500 njaboot yi nga xamante ni ndoxu taw yi ñoo leen fitnaal nangu seenu kër. Ëpp na ayu bés di ba ñu amalee plan Orsec ak léegi président Macky Sall moo joxe woon ndigal lii.
Ñu des ba tey ci tant yooyu, fu ci mel ni Jaxaay moom tàmbali nañu dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loru. Ñi kilifa yi nag ñi ngi dalal xelu askan wi, rawatina ñi fa fas yéene toog ab diir ñuy leen di tàqale ak ndox maak seeni dëkkuwaay. Nee ñu lépp lu jëm ci matukaay yi xeex mbas mi laal jëlees na ko fa. Dañuy dem ci diwaan ba, Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb ñoo toogal Groupe Futurs Médias ca Tëngéej ak li ko wër.
Non, unité 14 laa dëkk, quartier kii Dame Sey, foofu laa nekk. Mais depuis nawet bi mu kii day jël ndox bi, day jël kër gi yëpp quoi. Oui, fees na del instant yi.
Mu nekk ki njëkk ki ñu dalal nag ci ñu loru ci mbënn mi fii ci box bu Jaxaay. Barab bi fi la ñu war a dalal njaboot yi nga xam ne mii ndox mi dafa nangu seeni kër ca Parcelles Assainies, Kër Massar, ca Jaxaay, waaye tamit diiwaan yu ko wër. Ci kàddu yi ñu yore boobule projet, matukaay yëpp nag jël nañ ko ngir dalal njaboot yi nga xam ne ni tey jii amuñu woon fu ñu jëm.
Boo xoolee soxna si toog, xam nga ne li mu bëgg mooy ñu jàppale ko. Kon man li ñu ma fi tege en tant que collectivité locale, maire ànd ak sama bureau municipal, li ma def mooy jàppale askan wi. Loolu ñu ma fi tege. Bu àndul benn ngistal nag, ndax président daf ñoo yar ci lépp lu ñuy def nañ moytu ngistal. Kon maa ngi woo collectivité locale yi ak bépp bonne volonté ak kuy ministre, kuy directeur société, nit ñi nañuy def ngir Yàlla jimbali Sénégal yi nga xam ne Sénégal yi comme ñoom, ñu bañ ko politiser. Loolu laay woo ñëpp, ñu bokk ndey bokk bàyyi, suñ bopp la ñuy dimbali.
Ngir moytu nag wàllante jàngoro jii di coronavirus, matukaay yëpp dinañ ko jël ci kàddu yi ki nga xam ne nii moom moo jiite bokk ma mel bu Jaxaay.
Bi njëkk mooy ñu gën a gëm Yàlla, bokk, ndax fi mu toll li ñuy dimbali rek mooy ñu bokk unité. Bu ñu ko defee nekk dina yomb, dina neex. Bi ci des mooy ñu respecté tamit feebar bi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi, di raxasu, respecté mesure d'hygiène yi nga xam ne ministre bi digal na ko, président digal na ko, ndax loolu moo ñu ci génne. Bu ñu daw ndox mi ba bañ a sóoraale feebar bi ne ci dëkk bi, mën nañu am beneen problème. En tout cas dispositif yi nga xam ne commune bi jël na ko, muy masque, muy gel, muy lépp lu fi war am, incha allahu rabbi dañ ko fi teg ba duñu am benn problème. Li may ñaan, nañ bokk ndey bokk baay.
Ci li ñu autorité administrative ñu fekk ci Jaxaay dénk, am na yeneen site yoo xam ni identifié nañ ko rek ngir nag dalal fa njaboot yooyu nga xam ne ni tey jii ñi ngi ci njàqare.
Ousseynou Thiam, ñu sant la, gërëm la. Doxantu ba Ndar Géej, wax itam lu jëm ci àll bi nga xam ne nguur gi da koo defar moomeel, loolu ñu naan forêt classée, bu kenn laal, bu kenn dagg. Ñu ne nag foofu ci diwaan Ndar Géej juróom-ñaar la ngir ñu yëngatu ci wàllu mbay bañ koo laal. Tax na itam ñu def loolu nga xamante ni si olof da koy wooyee ñàkk ba bañ faa àgg. 50 comité di ay kuréel ak juróom-benn bokk ci gox yu fasantikoo yi, ñu tàggat leen ci solos àll bi. Ndey Kura Mbay dañuy teewlu ay kàddoom, Ousseynou Diop moo ko taataan, ànd ceeg Habib Seck.
Activité bi nekk na lu am solo ci sécurisation foncière d'abord, parce que nekk na zone fii, nekk na zone boo xam ni agrobusiness bi daf fiy développé. Donc pour éviter que exploitation yi di empiéter ci forêt yi, baax na ñu délimiter forêt yooyu pour xam fan la ñu yem. Donc loolu yëpp dafay contribuer rek ci gën a leeral ni fii la forêt classée bi yem, pour képp koo xam ni population yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ak nekk ci forêt yi, ñu xam ni fii la yem, ku ci nekk mën ko jël en compte. Organiser communauté yi, def ay comité de gestion villageois, ñooñu ñu dajale leen ci association intervillageoise yoo xam ni ñoom ñooy nekk di liggéey ci forêt, di ko jëfandikoo te duñ ko yàq. Donc am na activité yu bari yoo xam ne lu ñuy wax renforcement des capacités, tàggat leen ba ñu xam naka la ñuy dëkkandoo ak forêt bi te duñ ko yàq, mën koo gérer comme il le faut, koo gérer ak waa service eaux et forêts ci anam yu mucc ayib.
Aywa, ngir fexe rek ba sunu mool yi am ak kaaraange ci wàllum géej gi, ñu yëngatu ci wàllu napp, fi mu ne nii ña ngay defi pexe ngir xool rek ba gaal yi fu nu mën a nekk ñu def ci jumtukaay yoo xam ne dinañ leen mën a localiser, maanaam fa ñu nekk ñu mën leen a gis. Ñoo ne nag mbir moomu dina tax ba accident yi ni nemmeeku wala jéyee ci wàllum géej gi wàññeeku bu baax. Nappkat yi muy mool yi, lañu gis mooy njëg ga dafa xawta jàppandi, ba tax na sax ñuy sàkku ci nguur ak Sénégal mu dugal ci loxoom ngir mu mën a woyof ci ñoom. Ca diwaanu Mbuur Géej, Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye lañ fay fekk.
At bu ne nappkat yu bari ñooy ñàkk seeni bakkan ci géeju Sénégal bi. Li ni mel sax a tax ñu daal di teg ab projet bi nga xam ni dañuy am ay appareil bi wone saa yu ñu amee jafe-jafe ci biir géej gi, loolu rek ngir seen wàllum kaaraange.
Kon xam nañ ne ñun suñu askan ñu ci bëri jànguñu, ñun ñu waxtaan suñu biir, wax leen ne na ngeen ko dessin ay mandarga, dessin yoo xam ne ba dessin bu nekk day wax. Soo paanee essence day wax, soo paanee moteur day wax, soo amee ku feebar day wax, boo këppoo it xam ne da nga bëgg wala bu gaaw a gaaw a gaaw day wax. Te détresse bi ni ñu koy amee, dañuy am position gaal yi la wër yëpp, muy bateau yi la wër ak avion yi la tiim. Kon jàpp naa ni mbir mi yàlla mu bu sottee yàlla mun def sutura, yenn yu bëri wàññeeku.
Nappkat yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk tefes yi di rafetlu projet boobu.
Ñun acteur de la pêche, muy quai de pêche Sénégal yëpp, man lu may wax rek mooy ñu fexe ba équipement bi, ñun ñëpp ñu fexe ba mool yi am ko.
Waaye nag lu ñuul ci soow li mooy appareil boobu dafa cher. Li ni mel sax a tax nappkat yi bëgg nguur gi dugal loxoom ci mbir moomu.
Mbir mi leer na, mbas bi ak ñi ñàkk seen bakkan, lim bi toll na ci fi mu ne nii 300. Bu leen fa fàttalikoo, 2 fan ci weeru mars atum 2020 le Sénégal amoon cas bu njëkk bi. Fi mu ne nii ñu ngi ci 6 weer yu tegtal ay fan. Ñiy wéy di ñàkk seen bakkan itam ña nga yokku, naam sax gis nañu wàññeeku ci limub ñi amee mbas mi, ndax tey jii ci 1312 yi ñu defal test, 50 yi ñoo ko am, 27 yi dañu leen ko wàll, waaye 23 yi ay cas communautaire la, xamuñu fu nu ko jëlee. Dañuy teewlu ki yore kàddu bés bi, docteur Mamadou Ndiaye, moom la ñu dénk lu jëm ci wàllum artu gi di prévention. Kàddu yi mu ngi ko yëkkatee ca ministère de la santé.
Ci 1312 test réalisé, mooy maanaam yi ñu def, 50 ñoo ci positif. Am nañ ci 27 ñoo xam ne ay cas contact lañ, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. 23 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fuñ ko jëlee walla ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee ci gox yi may waaj a lim: Géejawaay am na ci ñaar, Mbaaw ñaar, Parcelles Assainies am ñaar, Diamniadio benn, HLM Grand Yoff benn, Kër Massar benn, Liberté 5 benn, Liberté 6 extension benn, Mbour benn, Médina benn, Mékhé benn, Mermoz benn, Ñaari Tali benn, Nord Foire benn, Ouakam benn, Sangalkam am na benn, Scat Urbam benn, Sicap Baobab benn, Tambacounda benn ak Ziguinchor am benn. 167 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla andee.
31 ñu nga réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb àllarba 16 ci weeru septembre bi nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 14,618 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,923 wér nañ ci, 300 ñàkk seen bakkan. Mu des 3,394 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Des ci bërëbu fajukaay, yàlla na borom bi fëgg seeni bopp ca seen ak njaboot. Ñu wax ci leneen muy lu jëm ci mbirum boulangerie, muy defarkatu mburu yi. Ministère du commerce tëj na 20 ci bërëb yooyu, muy 20 ci ay boulangerie. Nee na nag lu tax ñu def ko mooy ñàkk a sàmmonteeg nanu ko bëggee lu jëm ci wàllum cet geeg yu ni mel. Ba tax na sax kuréel gi lëkkale boulanger yu Sénégal dinañ janoo ak taskatu xibaar yi fii ak ci kanam. La fa tukkee di ngeen ko mën a am ci suñu yeneen jotaayu xibaar ci ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Beneen ponk bu ñu leen junjoon mbokk yi, muy lu jëm ci wàllum dem beeg dikk bi, coppite am na ci, rawatina woto yi nga xam ne ñoom la ni ñooy def li nga xam ne mooy daw ci biir dëkk bi di Ndakaaru. Xam ngeen ne dañoo jëloon dogal ne bu kenn taxawati, maanaam fees gaak bi ni mel. Dogal yooyu soppeeti nañu ko. Fi mu ne nii mënees naa dugg ci yooyee woto taxaw. Ci lu mu aju nag mooy faaw nga takk sab masque. Loolu nag di ñi ko rafetlu di ñi nga xam ne ñoom ñooy jël woto yooyu di doxi seeni soxla, waaye gis nañu ne ak ñàkk déggoo lu mu néew néew nemmeeku nañ ko diggante borom woto yooyu ak way takk der yi nekk ci mbedd mi. Aminata Mbaare Sow ak Jaafara Ba jël nañu woto defal ñu ab gëstu, ñu teewlu leen.
Daanaka li ko tàmbale ba sub tey daañu autorisé ñu dugg ci bus yi taxaw, bu dee sax place yi nga xam ni dañ fay toog dafa fees.
Population bi ñoo si xaw a sonn rek, mais du si chauffeur yi, du si transporteur yi. Waaw, ndax maanaam affaire yi moom kenn sasu la lii nga war a indi, lii nga war a lii moom. Wax dëgg yàlla, maanaam liggéey bi moom population bi leen di dimbali. Donc ndax nga war a xëy heure tardé heure bi tamit, loolu yàgg ka ngay liggéeyal day metti si lii. Tey ji buñ ko bàyyiwaatee tamit, yaakaar naa dañuy dimbali population bi. Waaw, ndax du ndimbalu transporteur bi, ndimbalu population bi dong la.
Parce que tey fi tey bu ñuy xaar rek feebar bi jóg fi, ñun kenn du dem fenn. Il faut ñu jéem a dundaax moom rek, ñaan suñu borom mu jëlee ko fi daal.
Loolee nag di ab arrêté bu ministre des transports terrestres jël. Ñu fàttali nag ginnaaw bi fi mbas mi tàmbalee dañoo tere woon ñuy taxaw ci bus yi.
Fan yii wax dëgg yàlla sonal nañ trop, parce que 6 mois yi liggéeyuñu liggéey bu baax, fayuñu traite pour ñu fayee ko problème lay doon. Parce que nit ku ne booy liggéey ñaan nga yàlla ba oto am xaalis ndax man laa fay, parce que oto bu amul xaalis sa fay du gaaw.
Bi ñu ko joxee nag, borom oto yi expliqué noonu ne oto yi yëpp nan daan yeb, mais nañuy topp mesures yi, maanaam nag client yi di takk masque. Bu client yi takkee masque tamit, porte yi nañ koy tëj. Loolu si depuis sa suba ba léegi moom la ñuy def.
Mesure yi ñu jëloon nag jëm ci wàññi passager yi ci transport en commun doonoon lu metti loolu, metti ci gafaga gi, waaye metti tam ci ñii di faral di jël transport en commun. Tey ji nag bi ñu lever mesure yooyu le, mbégte la ci ñëpp am.
Aminata Mbaxe Sow, ñu des ci mbir moomu ak ki ñu dénk CETUD. Moom nag wax na ci woyofal gi nu woyofal dogal yi ñu jëloon rek mu aju ci dem beeg dikk bi. Thierno Birahim Aw moom nag nee na li waral lu ni mel rek mooy askan wi nag fi mu ne ni dañoo tàmbaliwaat ndànk-ndànk di yëngu ca la ñu nekkoon. Muy fàttali ne itam du dugg ci woto yi mënees naa ne, waaye da nga koy teg ci kaw, takk sab masque. Du caagee ni da ngay ñëw rek waaxu dugg, faaw nga am masque bi lay ñàkk di ñàkk ña ngay jëflanteel. Ñu teewlu ko ak Aminata Mbaare Sow ak Jaafara Ba.
Ne dañuy reprendre activité bi comme boo leen xoolee ci àdduna bi fépp, transport urbain, place assise ak place debout dañ ko autorisé. Moo tax ministre des transports daa di jël arrêté boobu, ñu wax opérateurs yi ne mën nañ dellu ci exploitation bi ñu nekkoon, waaye dafa am ñaari dogal yu am solo yu mu àndal. Bi njëkk mooy masque bi dafay obligatoire ci biir oto bi, muy kiy dawal, ki di receveur bi, di passager yépp. Ñu fexe tamit ba tëj oto yi, parce que loolu mooy éviter surnombre bu metti ci biir, waaye place assise ak place debout, loolu mooy exploitation transport urbain. Mën nañ jàpp ne 100 boo jël, genn wàll gi daanaka ay perte la ci Dakar Dem Dikk, ci aftu mu nekk vraiment lu diis.
Ngok ñu jeexaleek réforme code de la famille, di coppite yoo xam ne dañu ko bëgg indi ci code de la famille, mu tënk nag lu jëm ci wàllum njaboot fii ci réew mi. Ban ko fi defee ak léegi daanaka yegg na 50 at, ndax atum 1972 la. Ña ca bokk ci ñu joxe yooyu xalaat itam ne du caagéen dañuy ñëw rek maanaam indi fant siro diggante jigéen ak góor. Dañoo bëgg rek mooy lu jëm ci wàllum njaboot gi ñu fexe ba képp ku ci am kàddu, am ci dogal, ñu jox la ko ba na mën koo yor te benn coow du jib. Zeynab Kane mooy secrétaire général bu AGS, di kuréel gi lëkkale soxna juriste yi fii ci réew mi, nekkoon ganuk Info du matin. Kàddu yi Chérif Dia moo ko taataan.
Xëy na loolu li ko jur mooy dañu jàppoon rek ne cër yu gën a bëri góor ñi lañ ko joxoon. Ci loolu ñu jàppoon ne article 152 bi day jox góor bi kese cër bi, te ñu gis ne góor bi naam moom mooy yore baat bi, mais naka la ñuy def ba baat bi mu yore, cër bi ni mu koy doxalee, mu ciy boole li nga xam ne moom mooy soxna si. Loolu defe naa moom mooy cëslaay bi, te loolu boo ko xoolee sax ci réew mi ni muy doxee ma am na dans les faits, parce que kenn dogalatul moom kese, day ku ci ne da ngay diisoo ak sa njaboot dooree jël benn dogal, surtout nag loo xamante ne au nom de l'intérêt supérieur de l'enfant, maanaam li gën ci njaboot gi, ñu mën ci waxtaan ba am ci kàddu boo xamante ne moom la ñuy wéyal. Defe naa foofu la ñu toll, waaye jàngat bi gën na xóot loolu. Naka la ñuy def ba ñu am code de la famille boo xam ne buñ ko appliqué, buñ ko adopté, dinañ ko jëfee. Li ñu bëgg jafewul, mooy nan la ñuy def ba boole doole góor ak jigéen ci lu gën ci wàllu jëfu njaboot gi.
Ci ponk bu mujj bi di ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président de la République Macky Sall tey la fas yéene mai bu wogosu wàcc ci ndox mi. Journal Le Quotidien moo ko bind ba bindal ñu ni dama nga jëm Kër Massar ngir xooli ak nimiku ji askan wi waame gi sonal. Démb la ko xam ne ca ndajam conseil des ministres. Le Quotidien tegal ñu ci ne ca ndajam conseil des ministres ba sàkku na fa programme spécial d'assainissement ngir Kër Massar. Soleil national xibaar boobee la xëy ci xëtamu njëkk, mu di programme spécial bu Macky Sall di sàkku ca Kër Massar. Nee na it plan Orsec gi ñu déclenché ci réew mi ngir wàllu askan wi ci biir ndox mi ni ñu ci jëmbat yitte ju mag te gaaw ci diwaan yu ci mel ne Sokone, Kaolack, Ziguinchor, Jiwaalo, Palmarin, Kees ak Ndar. 3 milliards yi état bi génne woon ngir taxawu ci askan wi loru ci inondation yi, yéenekaay bi nee nañu tàmbali nañu ko séddale démb ca Kër Massar. Journal Enquête bind ne président Macky Sall mi seleng lu woon ci ndox mi jël na dogalub tooy ci xépp. Nee na dafay dem ci barab yi tàcc dëkk bi ngir xooli askan wi ci biir ndox mi. Les Échos mottali wax ja ba wax ñu ne tey jii ci yor yor gi, maanaam 10 heures ci suba gi, ca lay dem Kër Massar. La Sénégal ne ko mi ngi jëm fu bari ay ñol-ñol, terrain mii ne fa la fas yéene wàcc. Démb am na délégation bu bàyyeekoon ca palais ba wàccoon Kër Massar ngir demoon xoolali président Macky Sall la ko fay xaar bu fa wàccee. Les Échos nañu liy xaar président Macky Sall ca Kër Massar weesuwul askan wuy dund ci guuta ak coona, ne këri Kër Massar yi kër yu ca bari ñoo ngi ca ndox mi ba léegi, bitig yu bari yu fa nekk seeni borom tëj ni ñu leen bu yàgg, dundu ga lu ca bari ak njëgam yokku na, ne lu ci mel ni mburu mi nga xam ne kilo bi mi ngi doon jar 30, léegi ma nga ci 40 dërëm. Askan wi nekk ci biir ndox mi ku ca bëgg a traversé 100 bu tojul dërëm ngay fay borom gaal gi ngir mën a traversé. Bu dee nag ay meuble nga yor, 400 ngay fay ngir ñu jàllale la ko. Ba tey lu soxal inondation yi ci réew mi, journal L'Info mi ngi ñuy informé ne Macky Sall amul jenn yitte judul ngàcc ndox mi ngir askan wi mën a dellu ci seeni soxla. Fast track la bëgg ñu demee ko ci ngàcc gi. L'Observateur nañu député yi ci Assemblée nationale te bokk ci groupe parlementaire Liberté et Démocratie mere nañu ko lool moom Macky Sall, ne dañoo sàkk woon ñu woolu ci Assemblée nationale ministre yi doon liggéey ci mbiri inondation yi ngir ñu leeral ana nan la ñu yore yëf yi. Waaye ci communiqué bu ñu def ca la ñu xamlee ne seen proposition boobee dañu ko rejeté. La Tribune nañu moo taxit coow laa nga ne cobbay ci Assemblée nationale, te ki ñu ci gën a joxar bi baaraamub tuuma nag moo di njiital Assemblée nationale di Moustapha Niasse. Naru ta sedd nag, ndax journal La Tribune mi ngi ñuy wax ne député libéraux yi ci ñàkkante ka lu ñu jëm forcé Assemblée nationale mu jëfe waru garam. Loolee la ñu bëgg, te ku leen ko bëgg a tere na nga xam ne bàkk nga njaak. Waa njaageen di Lamine Diack ak doom ja Pape Massata Diack, bu ñu bàkkul njaagit njaaga ngi leen di bëgg a bàkk. Ci gàttal, Sud Quotidien nee nañu ci xëtamu njëkk lu jëm ci coowal guerre li ñu doon wax ca Fédération internationale athlétisme ba leen ci doon tuumal, tribunalu France dëggal na tuumay corruption yi ci kaw Lamine Diack ba daan ko 4 ati kaso yoo xam ne ñaar yi lay tëdd, alamaan ko it 500 000 euros. Enquête dina kay nañu doom jeyit di Pape Massata Diack daan nañu ko 5 ati kaso yoo xam ne lépp lay tëdd, jëlub mandat d'arrêt international gàll ci ndoddam ak alamaan ju toll ci 1 million euro. Mu di verdict bopp enquête dina kay jàpp na ne du yoon te it du jëfi nit. Source wa nañu àllarbay démb ci àllarba la ju xajam lool ci waa Njaageen. 32e chambre tribunal correctionnel bu Paris la France daan na leen ay ati kaso, alamaan leen lu jege 1 milliard. Atte baak layoo baak na mu tëddee, journal Libération xëy na tëral lépp ci xëtamu njëkk ba wax ñu li ci juge yi wax ak daan yi ñu gàll ci ndoddal Lamine Diack, Pape Massata Diack, maître Habib Cissé ak Gabriel Dollé. Latir bi nañu bàyyi ba 2 ati kaso, doom ja 5 ati kaso, waaye waa Njaageen nee nañu ànduñu ci verdict bi ba tax dañuy def appel. L'Observateur nañu appel boobee ñu def moo leen teree dem kaso.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant bu baax di la gërëm, sant leen yéen tamit ci safo bi ak kóolute bi. Waxtu dem seeti li xew ci biir internet bi jot na. Mary Bey, Mamadou Ndiaye noppi nañu. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar, Mamadou.
Ñu ngi lay fay, soxna Faté, di la ziar. Wax nga ko, waxtu wi jot na. Boo jeexalee rek ñu ñëw daal di tàmbaleeg li xew ci biir internet bi.
Daaneele rek ngeen yëkkati ci kàttanu Yàlla. Jaajëfal leen ci seen safo ak seen kóolute fu leen mën a nekk. Rédaction bu Télévision Futurs Médias dig leen daje ngoon ci kàttanu Yàlla ci yeneen jotaay xibaar. Ñu leen ñaanal kennal jàmm di ko sàkku ci yéen.